Mel ni fii mooy Xelkom, di daara yi nga xamante ni Serigne Saliou Mbacké moo ko sancoon ci atum 1995 ngir ay tool yoo xamante ni ngir liggéey ak it ngir liggéey ci Yàlla, ngir it maanaam suuxataat tool yi, ngir it tërbiyew fi ndaw ñi. Boo gisee fii ay ndaw rek daanaka moom ngay gis yoo nga xamante ni li leen yëkkati rek mooy ngir liggéeyal Serigne Saliou, muy ñu bëree bëri. Fii mu mel ni benn ci dal yi rek la. Boo demee ci yeneen da ngay gis ñoo nekk fa, ndaxte fii mooy en direct ci Daaru Xuddoos, di Daaru Xuddoos. Ñooñu rek ñoo nekkee nii ak yeneen yi nga xamante ni wax dëgg des na nii. Yii yëpp di nga xam ne ci mooy ci Daaru Xuddoos yi la. Yii yëpp ci Daaru Xuddoos la, ba des yeneen yeneen ak yeneen ci ginnaaw ñoo nga xamante ne ñoom itam ngir liggéeyal ci sëñ bi rek moo leen fi indi ñoom itam. Naka noonu ak yeneen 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 i daara. Fi ne ni boo demee ci daara Touba Xelkom, ñoom itam ña nga ca, naka noonu Daaru Salaam, naka noonu Daaru Muyin, naka noonu boo demee sax ba ci Daaru Sakoor da ngay gis ñoom itam ña nga ca, mbooloo ma nga xam te mu takkoo nii.